الناس واهب الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا خلاه. محمد فتح يفوق تسبيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا. درجة المختار للمرسلين باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلته هو المتبع. أحمدنا ماهي ما زال ولسوانا ساق من أساء. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne topp seen rajo Lamp Fall ci 101.7, ci 101.5 lëkkoog 87.4 fële ci Touba, ci seen émission bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim, te seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar di ko ànd ak yéen ci alxames bu jot ci waxtu wi. Ci wàllu xarala gi, soxna Maam Khady Thiam sa goog soxna Cabandooy borom Yoof. Di nuyu mbokk yëpp, di leen siyaar nag, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom jéggal suñu bàkkaar yëpp. Tey mooy alxames, tombe 17 ci weeru rabi uthaani, muy rakki gàmmu ci atum Bamtachin, atum 1442 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, waaye mu tombeek 3 fan ci mois de décembre 2020. Xam ngeen ni seen émission Xidmatul Xadim mu ngi àndoon yéen ci tomb boo xam ni mu ngi jëm ci wàllu mbindeef yi, mbindeef yi Yàlla yi. Waaye ñu am yuñ ci jikki woon ba yemoon ak yéen ci di leen xamal ni bokk na ci mbindeef yi àdduna, ndax dafa am ñeenti noonu yoo xam ni danoo gaw doomu aadama, moom lay wax. Te xam ngeen ni lépp lu dul Yàlla rek mbindeefum suñu borom la. Léegi nag bi mu la junjee ci wàllu àdduna, mu ñëw ci meneen mbindeef moo xam ni waxtu wu ne da ngay taqoog moom, te mooy nit. Nit ñi ci boppam ci mbindeef Yàlla lañ bokk. Moom lay wax ni: wa minhu saaxin annaasu farfan il himam fil xawfi wa tamaai anhum li tuxram anhum tuxtaram laa tashtaki l xaajaati lil xalaayiqi bal iftaqir ilal qadri xaaliqi. Dafa wax ni bokk na ci mbindeefi Yàlla yi, nit ñi ci boppam ci mbindeefi Yàlla yi leen bokk. Te ne woon na la dalay wax yow doomu aadama bi, mbindeef yi ngay jaxasool, ñi ci gën a dansé ci yow, moom la doon wax, te mooy bakkan, bànneex, àdduna, seytaane. Léegi nag nit ñi ci boppam danoo bokk ci mbindeefi Yàlla yi, ni ngay jëflanteeg ñoom ngir bañ ñu yàqal la, moom la la bëgg a wax. Ndax bul fàtte al istinaasu bi naasi min alaamatil iflaasi. Nee na wétlu ko nit ñi, nee daf lay jural ëllëg yomal xiyaam sa tuyaaba nga fayee koy bor ba mu jeex. Loolu mooy sisir, mooy fallas. Jàngoon ko ci Jawhar Nafis, jàngoon ko ci Laxdari yu bu Abdurahmaan Laxdari yu. Mooy nga yoral nit ñi ay xàq rek ci gàttal, yóbbaale tuyaaba, boo léegee ñu fay, nga fayee ko ay bor mu jeex tàkk. Loolu mooy sisir. Nee na wettulu ko nit ñi, loolu lay jural. Mu ne wa man taanasa bi naas xajabaw naas an rabbi naas. Képp koo xam ni wettulu ko na nit ñi, bàyyi Yàlla, ne su boobaa nit ñi dañuy def kiiraay gu mag sa diggante ak sa borom ba doo yegg ci Yàlla. Wa man taanasa bi rabbi naas nafa rabbu naas bi andi naas.
Nee na bu fekkee da ngaa wéttali ko Yàlla mi borom nit ñi nag, Yàlla jariñ la walif nit ñi, ndax nit ñi mënu laa jariñ, ka lay jariñ mooy sunu borom. Sëriñ bi nag ni kon farfa il himam fil xawfi wa tamaa'i anhum tuxtaram. Nee na sa yitte ak sam tiit, maanaam sa yitte da nga koy yëkkati jëme ko ci Yàlla, bàyyi nit ñi. Ndax xam nga saa yoo jëlee jàpp ni yow soo amee nit a la jox, soo ñàkkee nit a la xañ, soo mënee nit a tax, topp ko noonu rek, nga xam ni li nga xam ne yëfi Yàlla yëpp nga jox ko doomu aadama, bàyyi ko, bàyyi fàtte sa borom, da ngay daal di juum. Da nit ki lim man sa digganteeg moom def ay sabab, waaye lay tax loolay am suñu borom lay doon. Du tee nag dina ñëw ci kanam, dina la wax ni ngay jëflante ak ñoom, bu la defalee rafet nga sant leen, gërëm leen, acca loolu sa diggante ak doomu aadama la, do mooy jëfandikoo sharia. Waaye nag xàq bi dëgg-dëgg moom da nga koy bàyyi ak sa borom. Moo tax mooy da ngay jël sa yitte jox ko sa borom, bañ koo jox nit ñi. Benn ñaara ngi mbir a ngi nii yoo xam ne fekk yaa ngi koy jëfandikoo nit ñi rek, su boobaa danay def gàllankoor sa diggante sa borom. Benn, nga ragal leen, muy benn. Ñaareel bi nga xemmeem leen. Te ñaar yi saa yoo ko ànd ak nit, doo ànd ak nit ñi ci dëgg, da nga ànd ak nit ñi ci li leen neex rek. Te loolu maanaam njuumte mu bu rëy la ci diggante nit ak moroomam nitam. Nit ki lu mu la yilif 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 yilif, bu mu tax nga ragal ko. Nit ki lu mu la yilif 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 yilif, bu mu tax nga xemmem ko. Ndax xemmem ak ragal kooku Yàlla lañ ko war a def. Ndax doomu aadama lim man, li nga man sa diggante ak moom, lépp loo bëgg te nga xam ne mën ngaa jaar ci moom ba am ko, da ngay jaaree ci yoon wi nga xam ne boo ci jaaree Yàlla mën naa dogal nga am ko. Soo ko amee Yàlla la, soo ko ñàkkee Yàlla la, waaye du moom. Moom nag Yàlla mën naa dogal bëgg ci moom mu am tuyaaba. Ndax tey nit ki bu fekkoon da nga toogoon ba mu yàgg nga ñëw jaaxle, ñëw seet si ko, mu dindi xaalis jox la, may la ko rek nga dem. Kon su boobaa loolu yaa ko moom sa bopp. Kooku moom Yàlla moo bëgg moom mu am tuyaaba, moo tax mu jaarale loola ci yow, ci moom, mu ñëw ci yow. Waaye noonu loolu la yaa ko moom de. Su ko jaarale woon ci moom it, Yàlla dina fexe ba nga jot ko tey ak noo ko mën a jote. Waaye nag bëggum bëgg moom tuyaaba, kon moo tax mu jaarale ko ci moom. Kon kooku soo ñëwee ci moom it mu bañ laa jox, bu mu tax nga tiit, ndax kon day mel ni yow wax dëgg Yàlla, Yàlla nekkatu fi. Ñëw nga tey mu jox la, ëllëg nga ñëw joxu la, maanaam ñëw nga tey mu jox la nga ni mooy waa ji, ëllëg nga ñëw joxu la nga tiit, jàpp ni tey fu ma jëm, kon yaa ngi juum. Kon moo tax doomu aadama nit ci boppam waroo koo ragal, ki nga war a ragal mooy suñu borom. Ñaareel bi mooy waroo koo xemmeem bàyyi Yàlla. Yàlla ngay ragal, Yàlla ngay bëgg. Doomu aadama bu la nee xemmeem nag, xemmeem mooy di wut loo xam ne jàpp nga ni lii su ma ko joxul du ma ko mën a am, wala bu ma ko xañee ma ñàkk, wala bu ma defee nii mu def lii, da ngay juum. Loolu du mbir mi. Mbir mi mooy da ngay jàpp ne doomu aadama kat maanaam bu ko xemmeem, bu ko ragal. Moo tax wa minhu saahi annaasu farfa il himam fil xawfi wa tami anhum tuxtaram. Nit ñi da nga leen di, da ngay yëkkat sa yitte ci ñoom rek. Waaye fi ne lin naan ku log log loggal, loolu mooy tax dëgg gi day réer. Moo tax daanaka nit bare waa na yow man xiyaam ñoo xam ne la leen fay téye, maanaam wax lu dëgg de bokk na ca de, wax lu dëgg bokk na ci li mën a téye nit ëllëg yomal xiyaam. Te lu bari loolu ci àdduna di wax loo xam ne wóor na ne intérêt kese, c'est intérêt bopp rek wala intérêt bu ca nekk rek a tax nga koy wax di ko dëggal te dara du ci dëgg ak a bari. Te loolu doxalin àdduna da koy doonay dem ba jàpp ne doxalin àdduna mënut a ñàkk lool. Seet loo xam ne buñ ko nattee ba ni nii mën naa nekk rek, aywa nan ci nekk wax ko, su ko defee nit ñi gëm ko te du dëgg, waaye ñu régler suñuy problème. Kooku ku ko def, ah man ngaa ci fii de, waaye ba léegi man xam door ci de. Bisa ngi ñëw boo xam ne yow ma tubla sarailu, bis boobu la yàllay nattu mbir yëpp, secret yëpp, bis boobu la ko yàllay nattu, dara du réer. Waaye bari naa ne ah lii de maa ngi ko def nangam nangam nangam, te fekk na loolu xente rek nga ca gis, fekk na leen benn baat bu ci dëgg amut. Wala sàng mba li neex sàng mbàjj, dama ko sàng mbàjj rek dem, mooy naq ci kaw rek ba mu gëm li nga wax, fekk na du dëgg. Moo tax bari waa na ëllëg yow, te loolu lépp nit dong koy waral, xemmem nit wala ragal nit dong koy waral. Fekk koo xam ne wóor na lii muy wax, lii mu lay def loo, Dara du ci dëgg, wala mu la koy wax loo dara du ci dëgg, te yow faaw nga wax ko ndax intérêt àdduna, yaa ngi nax sa bopp. Képp ku ko def, bu ëllëgee yomal xiyaam di nga ko réccu, ndax yomal xiyaam suñu borom tëkku na ñi nga xam ne dañuy wax lu dëgg, te wax lu dëgg nag lu yaatu la ci àdduna ji. Loolu te loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bari waa na ko dugg ci nduxum ëllëg, wax lu dëgg moo la ko teg. Moo tax akay wàññi daraja digganteem ak suñu borom, akay wàññi daraja sa diggante ak nit ñi buñ nga xamee, ndax saa yoo xamante ni la ngay wax du dëgg, bu ko nit ñi xesee ba xam ci yow rek jeex na, da ngay woyof toy ci ñoom, ak ngay woyof toy ak lu lépp lu loo mon loo doon lijjanti ba lijjanti ko, bis bu ko nit ñi turwee dootu ko jarati ci yow, ndax da ngay woyof toy. Ndax doomu aadama moom bokk na ci li mbiram, maanaam mu xam boppam muy benn, mooy tax mu mën a xam fi muy jaar, mën a xam lu muy moytu. Bu ko defee nag, saa yu loolu amee, da ngay daal di mën a xam sa borom. Saa yoo xamee sa bopp, di nga mën a xam sa borom. Waaye réere sa bopp moo tax doo mën a xam yàlla. Réere sa bopp nag tax na ngay seet lay neex rek, wala ñu lay def loo rek, nga xam ne al toppe ngay doon, leneen lay def loo rek nga koy def, te ki la koy def loo xam nga ni li mu lay def loo dëgg nga ànd ca, wala mu la koy wax loo talam lay wax loo dara du ci dëgg, ngir intérêt àdduna ak doxalinu àdduna nanga mënta ñàkk, nan fexe ba génn ci rek. Loolu xoolal jooju wax loolu ab jullit xar wurta xalaat loolu, nan fexe ba génn ci. Léegi du loolu mbir mi kay, lii mbir mi mooy naa def li ma war a def ba génn ci rek, loolu nga war a wax, li ma war naa ko def ba génn ci, waaye nan fexe ba génn ci, loolu du wax. Moo tax mu ni wa minhu saahin naasur farfan il himam fil xawfi wa tami anhum tuxtaram laa tashtaki l xaajaati lil xalaa'iqi bal iftaqir ilal qadiri xaaliqi. Nee na sa aajo yi ngay jàmba nit ñi rek, ñépp xamal la, taxul mu faju de. Nit ñi xamal la taxul mu faju. Nit ñi sa aajo, sa yitte yi nga yor ak sa aajo yi nga yor, fu ne nga dem fa di law wala wi dem, defe ne yaa ci nekk, man sama lii, sama laa, sama nangam, wax sa bopp yëpp, foo dem weer sa bopp, foo dem rek weer sa bopp, di ko weer nit ñi rek ñu xamal la. Ñaari mbir a ngi ci. Benn, buñ la ko fajalee jaru ko, suñ la ko fajalu jaru ko. Ndax buñ la ko fajalee lépp ci nit ñi, fa la ñuy taxaw boo léegi ñu naan moom day fii la ñëwoon naa nangam nangam, weer la na nga doon weeral sa bopp, dan lay gën a weer. Barki démb rek la fi jaar, mu ngi nii, barki démb waa ji su waajee ngeen seen, barki démb rek la fi jaar di ma tawat nangam nangam ba jox naa ko, te mu ngi waat nii fu ne mu dem fa nii, dégg nga, weer na la, te yow yaa jëkk weer sa bopp. Muy kon jaru ko, jox na la ko, defal na la ko, waaye jaru ko. Bi ci toppit mooy bu fekkee ne ni gën naa lawat sax, mooy du la ko defal ba noppi di gën laa weeraat. Kon moo tax mu ni waaridan anhum la dal idbaari wa aksihi waqna bi ilmil baari. Nee na nga leen dëddu ñoom nit ñi, wan leen ginnaaw, dëddu leen, maanaam buñ la wanee ginnaaw dëddu leen, buñ la jubloo it dëddu leen. Dëddu gi nag mooy bañ leen a loolu dina ko na leeral ci kanam, te nga dayloo ci xam-xamu yàlla. Maanaam loolu mooy lan? Nit ñi boo leen soo wutee ci ñoom ñu wan la gannaaw, du mooyu leen. Suñ la wutee it bàyyi leen xel, du mooy leen. Du mooy gi mooy yow lépp boo leen wutee na yàlla tax, boo leen di wan ginnaaw yi na yàlla tax. Ndax koo ci àndal ci doomu aadama kese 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 ngir moom, ngir intérêt, bis dina ñëw du ko mënati, seen diggante yàqu. Doomu aadama da nga koy jàpp te yàlla tax rek, da ngeen ànd te yàlla tax. Mu ne naa nag moo tax li bu fekkente ni kenn ko nit day nekk ak nit te yow intérêt personnel donc la ñuy dox, su boobaa loolu mooy waral wax lu dëgg, loolu mooy waral wor, loolu mooy waral maanaam ay lakkum jaakum, li ko wax di wax ay lakkum jaakum rek, xam nga xiila ak xaala, ay wax yu jëmul fenn rek. Loolu nag lay wax na ni kon da ngay fexe ba ragal yàlla te bañ a ragal nit ñi, da ngay fexe ba xemmem yàlla te bañ a xemmem nit ñi. Ngay jël sa yitte di ko aaj, di ko diis sa borom, di ko diis sa borom. Maanaam la ngay wax, maanaam tey ni nit doomu aadama bala ngay mën a toog ak moom di ko wax sa soxla sa biir, da nga ko war a xam, da ngaa war a xam mooy kan. Waaye bari waa na ñoo xam ni saa yu ñu xamee ci yow sa biir danañ la weer, te foo dem sab der yàqu.
Te duñ ko faj ba te duñ ko faj teg ci nag. Ki nga xam ni moom soo ko diisee sa mbir muy Yàlla, su ko fajee du la weer, bu fajiwul it du la weer, kooku ngay diis sa mbir. Yàlla moom saa yoo ko diisee sa mbir mën na koo faj te du la weer, lank diisit mën na koo bañ a def te du tax mu weer la. Ku mel noonu nag bokkul ak ki nga xam ne bu fajee sa aajo weer la, bu ko fajul weer la. Kon damay dem ca ka nga xam ne man bu fajul sama aajo du ma weer, bu fajee sama aajo it du ma weer. Kon kooku laay dem. Moo tax mu ni wa minhu, bokk na ci mbindeef yi saaxi yow sama waay, bokk na ci annaasu nit ñi. Nit ñi nag ci mbindeef Yàlla yi leen bokk. Lu daraja ji rëy rëy ak loo màgg-màgg, mbindeefum suñ borom nga rek. Yàlla rek mooy buur, waaye ku dul Yàlla dañ ko koy jeyee rek, waaye buur bi moom mooy suñ borom, maalikul mulki. Te bu ëllëgee, ah, xam nga ni bala ngay xam ni Yàlla mooy buur, ah, nga gis koo xam ni dañu woon buur la, ñi dem ba malakul mawti dikkal boppam, su ko faatee lam doon bañ la nga xam ni moom boo ko mosaana bëgg a dem ci moom da nga daan ñaan audience fu ne nga dugg ca. Tey de buñ koy jullee ñéppay teew, ñu baree teew fekke loola, gis jëmm ja. Te ba noppi buñ koy fan ko tëral, bis buñ ko yëkkatiwul du fa jóg. Muy ñaar. Ñetteel biit buñ ko indee ba ci bàmmeel buñ koy denc, ñépp a gis jëmm ji. Te buñ koy denc it fan buñ koy dugal ci suuf di ko suul, du mënal boppam dara. Su boobaa nag lam doon def nag diggante ci àdduna mu dem wéeteeg suñu borom. Li manil mulkul yawma lillaahi waahidil qahhaar. Moo tax mu ni annaasu nit ñi, nit ñi lu sa daraja rëy rëy rek jàppal ni mbindeefum Yàlla nga. Bis boo bëggee génn cadre doomu aadama rek, bëgg dem bëgg a fekk sa borom ci dayo wala dara daraja, yaa ngi juum. Kon farfan yëkkatil alhimma yitte ja fil xaw fi ci ragal leen ñoom nit ñi, watame ak xemmem anhum walif leen tuxtaram, kon wormaaleef la. Gis nga li gën te gën mooy doomu aadama daal mënulu boppam dara. Loolu sax mooy li gën a wóor daal. Te sëñ bi dina ko wax ci kanam, sëñ Tuubaa wax de, waxi sëñ Tuubaa nag laay wax. Nee na mbindeef yépp buñ daje woon ngir yëngal wenn fepp suuf duñ ko man, te Yàlla bañ du yëngu mukk. Wenn fepp suuf la wax, wenn fepp suuf. Mbindeef yépp, waxu sax nit dong, ndax nit a gën a tuuti. Tey bu rab yi daje woon, nit ñi daje, ma jinne yi daje, malaaka yi daje, Yàlla teg wenn fepp suuf nit na yëngu, te moom bëggul mu yëngu, nee fepp suuf fa du yëngu, kenn mënu koo yëngal. Kon loolu laa yax, bu Yàlla ne mi mu yëngu sax, ab gone mooy ñëw, gone buy raam sax mën na koo yóbbaale. Kon loolu laa lay wax ne la mbir yi da nga koy bàyyi ak sa borom. Moo tax bis am na ñoom fi ni nii seen mbir yépp ci nit ñi la yem, Yàlla bàyyi leen ak nit ñi rek. Doomu aadama kay li nga war a séq ak moom lu yomb la, dina ñëw ci kanam, ndax kenn du leen ne woon ginnaaw bàyyi leen, déedéet, loolu mënoo ko, ndax da ngay jëflanteeg ñoom, waaye jëflante gi ngay jëflanteeg ñoom ndax war a dellu rek ci sharia. Su xisee ba dellu ci sharia rek, ne la ko sharia digale nga defal ko noonu, jeex na, sa yaan wàcc na, la ci des moom mbirum sa borom la, waaye xàq bi dëgg-dëgg da nga koy jox sa borom. Moo tax mu ni kon laa tashtaki, bul tawat ne fi jàmbar rek, alxaajaati xaajo ya, jël say aajo yépp di ko tawat di ko jàmbat lil xalaayiqi ñeel mbindeef yi, yaa ngi juum. Bal iftaqir, na ngay aajo woo kay ilal qadiri ci aji man ja, ndax mbindeef mooy kolot, ki man nag mooy Yàlla, alxaaliqi ba nopp bind nag teg ca, ki la bind man lépp te moom la kay. Wax dëgg Yàlla, su may wax samay aajo kay kookoo ci gën a gaaw, waaye koo xam ne yaa moom yéene yam, mënul boppam dara. Koo fi gis fii mais am na yitteem yu fa yógul look li gën a gàtt. Koo fi gis laa wax rek, am na yitteem joo xam ne fajoogut. Yàlla nag moom mooy ki man lépp. Loolu mooy wan ne kenn mënul dara, lépp Yàllaa ko man. Sëriñ bi nag ni kon bu fekkente ne ñu mel nii la ni yow mënoo, ñoom mënuñu, ki man mooy Yàlla, nga bàyyi fa ka man dem ci ki mënul, yaa ngi juum. Li wolof jaay di wax ni koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar, yenn saa yi nit bu meree dëgg dana waaye dama koo faale. Koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar, gis nga bu demee ba suuf rek dem ci ki nga xam ne mooy cappaaculi asamat muy Yàlla, moom la ñëpp jublu, coow lay fi ne rek, waaye kooku moom mooy ki nga xam ne moom kenn mënu koy jéggi. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul Yàlla mën nga koo fekk fa mu nekk nga jële ko fa, am lu ko wuutu ba mu def Yàlla. Yàlla bis boo fexee da nga yow Yàlla nee nga diis sa digganteeg moom fa mu waroon nekk ci yow, keneen du la fu, kenn du ko fa wut. Waaye nee lu dul Yàlla rek Saa yu ne dis place am mën naa am koo wut ba mu des suñu borom. Waaw, ku dul yàlla am na remplaçant, yàlla rek moo ko amut. Loolu sëriñ bi wax te noonu la demee. Kon moo lay wax nag ne la kon doomu aadama yi lu bu ndee ba sësi rek foofu la ñuy dellu. Koo jox mu ni waaye man koo yaakaar yàlla la yaakaar. Gis nga kon moo tax ma ni kon kooku mooy asamat, kooku mooy ki ñëpp jublu. Lu coow li bari bari kenn mënu koo jéggi fenn. Moo tax sëriñ bi ni waaridam na nga dëddu nag anum walif nit ñi la it baari fas seen ak dëddu wa ak si ak seen safaan it. Nit ñi buñ la wanee ginnaaw jublul yàlla rek, buñ la wutee it jublul yàlla. Waaye boo jubloo yàlla ñu wuti la nga wàññi ko jubluwaat leen, yaa ngi ñàkk de. Suñ la wanee ginnaaw nga dem di leen ndabu bàyyi yàlla, yaa ngi ñàkk de. Da ngay jublu yàlla, buñ la wut see jublu yàlla, buñ la wanee ginnaaw yi jublu yàlla rek. Yow xamu kuy perte waaye yow doo perte. Loolu la sëriñ bi wax. Moo tax mu ni waq na nga doylu nag bi ilmil baari ci xam-xamu aji bind ji. Xam-xamu aji bind ji ña ngi cay doyloo, dana la ko wax ci kanam. Mooy lan? Xam nga suñu borom moom bi mu sàkkee àdduna it daf ko sàkkal ay sabab. Muy benn ni leen nag ni daal di wax nag ni aywa andi naa leen fii moom toog toog noppalu andi taxul ma andi leen fi, faaw ngeen yëngu. Waaye nag sabab yi tax na ngeen am la ngeen di am fekk ngeen ko fi ba noppi. Aywa yéen yëngu ak a boole ak a taqale rek ba keroog muy sotti. Nga ni waaw, mun la léegi. Waaye nag dafa am ñu ngeen fi nekkal, ay mbindeef ngeen fi nekkal. Jaxasoo gi moom faaw mu am, waaye lépp lu ngeen di jaxasoo ak ñoom na ngeen di jaxasoo ak ñoom ci li ma neex. Nga ni waaw, mun la aywa doxal, waaye bul jaxasoo ak ñoom ci li ma naqare de. Nga ni waaw, mun la doxal. Waaw léegi kon kooku loolu koy leer na. Boo ànd ak nit ñi ca la neex yàlla, loolu la yàlla soxla, ndax àndoog ñoom yàlla nga àndal, ndax da nga ànd ak ñoom ci li neex yàlla. Soo ànd ak ñoom ci li naqar yàlla, àndatoog yàlla, ñoom nga àndal, loolu la yàlla yi bañ. Loolu li mu lay wax ci wax ji jàll yépp, loolu rek loolu mooy tënk bi. Lépp maanaam nit ñi boo yoree xaalis faaw ngay dem jaay ma, mun la looy jënd ngeen ka nangam nangam lay jar nga jox ko, kooku yàlla tax, ndax ne la yàlla digale noonu nga def. Waaye boo indi woon jaay ma mu jaay la delloo lépp nga dem sa yoon, yaa ngi juum, ndax yow yàlla taxatul, nit ñi tax. Gis nga kon yàlla lu mbiram lu leer la suñu diggante ak moom. Nit ñi faaw ngay jaxasoo ak ñoom, faaw ngay wax ak ñoom, faaw ngay jëflante ak ñoom. Waaye ci lan looy wax ak ñoom, looy jëflante ak ñoom, looy jaxasoo ak ñoom? Nga ni ko ah ci li ma yàlla sant kat ci ñoom loolu laay def. Nga ni ñun la waaw kay, kon su boobaa yàlla nga àndal. Waaye bu fekkee ne da ngaa bàyyi la yàlla sant ci ñoom di jëflanteeg ñoom la leen neex te neexul yàlla, su waa àndug yàlla ñoom nga àndal, loolu la yàlla bañ. Moo tax mu ne waaridon na nga dëddu anhum ba sori nit ñi la la it baare fas seen ak dëddu. Buñ la wanee ginnaaw wan leen ginnaaw, yow jublu yàlla rek. Waa ak sii buñ la jubloo it jublul yàlla. Waq na te nga doyloo bi ilmil baari ci xam-xamu aji bind ji. Loolu mooy lan? Mooy wan ni lépp yàllaa ko moom, kenn moomul dara, lépp yàllaa ko moom, mooy yàlla mooy borom. Ñépp mënuñu dara, yàlla rek a mën dara. Kii borom mbir yi mooy suñu borom, ki bind mooy yàlla, kenn bindul dara. Kon su boobaa boo gëmee loolu doxe ko, li ngay jëflanteeg nit ñi mbindee fi yaa ngi ñoom a yem, yàlla leen moom. Yaa ngi dégg? Nga ni waaw, ñun la aywa, kon jeex na. Looy jëflante ñoom na yàlla tax, jeex na. Su boobaa yàlla nga àndal, àndoog nit ñi de. Ndax li wane noonu mooy koo ci jëflanteel dara bu la naree jëmee ci li yàlla bañ nga wàcc ka fa dem ci nekk ci li yàlla bëgg, kon àndoog moom yàlla nga àndal. Loolu mooy maanaam moo tax kon nit ñi dafa am looy war a jëflanteeg ñoom. Li ngay war a jëflanteeg ñoom am na lu ñuy wax raddu sharia. Raddu sharia dafa am ni mu amee mooy ab yàlla dafa yebal ab yonant, ab yonant ñëw, moom la yàllay waxal, mu wax ak ñun. Yàlla ni lii laa bëgg ci ñi ma la yónni, lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bañ. Yonent bi jotal loola mu jeex. Kon kay li am solo mooy li yàlla bëggoon ñu def ko, jotal na ko ab yonentam, yonent bi jotal na ko mu leer nañ. Li yàlla bañ ñu def ko, jotal na ko ab yonentam, yonent bi jotal ko mu leer nañ. Kon léegi soo bëggee déggoog borom kër gi, da ngay nekk ci li boo xasee ba nekk ci kër gi nag bëgg a dégg borom kër gi, da ngay nekk ci li neex borom kër gi. Waaye mënoo nekk ci kër gi ba noppi ba bëgg ni damay déggoog borom kër gi te.
Te du mën def li borom kër gi bëgg. Su boobaa saw nekkin ci kër gi it, bu ndonte yaa nga fay, du neex, du neex de. Kon Yàlla mooy borom kër gi. Àdduna ji kër la, Yàllaa ko moom. Ñun ñi ne ci biir kër gi nag, suñ bëggee nekkin ci kër gi nekkin wu neex, dañuy dégg borom kër gi te mooy Yàlla. Kooku mooy saaxibu daara, mooy suñu borom. Àdduna kër la, kër gii ñu nekk jógagun fi. Comme kër gi ñu ngi fi te Yàlla mooy borom, da ngay fexe nag ba borom kër gi li mu bëgg nga nekk fa. Boo bëggee dugg dëkk ci kër gi dëkkin wu neex, loolu mooy suñu diggante ak suñu borom. Bu fekkente ne yaa ngi fi, nekkoo fi li borom kër gi dëgg bëgg na ndox, soo nekkin ci kër gi du neex. Jeex na. Loolu mooy loolu. Jubóog borom kër gi moo gën jubóog waa kër gi. Ndax boo jubóog borom kër gi, kenn mënuloo dara, yaa ngi ñoom yéen ci bokk yam. Yéen ñëpp borom kër gi leen bokk yilif, yéen ci bokk yam. Boo jubóog waa kër gi te jubóog borom kër gi nag du sotti. Ndax mu ñoom moomunu kër gi, borom kër gi moom kër gi. Loolu mooy suñu borom. Maanaam boo jubóog nit ñi ci liñ bëgg te jubóowul ak Yàlla, amul njariñ ci yow. Soo jubóog Yàlla te nit ñi jubóog ak ñoom, duñ la wàññi dara. Loolu mooy lan? Mooy la nga nekk tam neex Yàlla, bu neexul ñeneen ñi nit du la wàññi dara. La nga nekk ci la neex nit ñi te neexul Yàlla du la jariñ dara. Loolu mooy mbir mi. Jubóog borom kër gi moo gën jubóog waa kër gi. Da ngay fexe ba jubóog borom kër gi. Yàlla nag mooy borom kër gi. Moo tax mu ni kon buñ la wanee ginnaaw, acca jublul Yàlla, buñ la jubloo jublul Yàlla. Léegi te nga doyloo ci xam-xamu Yàlla te xam ne Yàlla moom moo sàkk ñëpp, moom moom ñëpp. Ñun kenn moomu, Yàlla na moom. Yàlla mi sàkk moo moom, ki sàkk moo moom, te Yàlla mooy aji sàkk ji. Ki nga xam ne moo nu fi indi moo nu moom, te moo nu fi jële, kookoonu moom. Kon loolu lu leer la. Kooku nag da ngay bàyyi sa mbir nag ak moom. Léegi nag lam la digal nag nga fas yéene koo dox sa digganteeg mbir nit ñi. Loolu mooy moo tax mun la wa minhu saaxi annaasu farfa'i, wala nga ni wan wa minhu naa saaxi nnaasu farfa'i lhimam fi lxawfi wa tamaa'i anhum tuxtaram, laa tashtaki lxaajaati lil xalaayiqi bal iftaqir ila alqadiri alxaaliqi wa aridan anhum lada al idbaari wa aksihi waqna bi ilmil baari. Kon loolu waqna bi ilmil baari jooju nag dina la ko firi ci ñaari mbir. Benn mooy ni ngay doxeek ñoom ci rëddu sharia ak ni ngay doxeek sa boroom ci rëddu xaqiqa. Kon xam naa soxna Xadi ñu ànd déglu tuuti xaste rek, incha Allah ñëwaat ci mottali gi.
تعب في تعلق بي يسود بجاه من إليه وجه النصور. أكرم ربي كل من تعلق بي وكل أبيان أطلقا. بي تعلق الذين أسلموا من جن عاصي دون من لم يسلموا. علي من الله ذو الجلال بعصمتي من دار الإضلال. زاد الشياطين إلى سردا بذكره ولمناي سردا. يقود لي القرآن خوفا لم يكن لغيري هذا وقاد لي يكن. زدت صلاة وسلاما وسنا لمن به دري خير سنا. زدت صلاة وسلاما وسنا لمن به.
Ay jërëjëf soxna Mame Khady Thiam ci wàllu xarala gi. Kon ni ngay jëflante ñoom mooy wansur bi aynini ilayhim abada ayni shariatin bi amrin bil huda wa nahyin anha wa nahyin aydan an jamiil munkari maa iqamati xududi washkuri ixsaanuhum in axsanu. Loolu mooy rëddu sharia bi. Nit ñi da ngay xool ci ñoom, ñaari bët ngay xoolee ci ñoom. Benn bët bi mooy bëtub sharia, ndax nee naa la Yàlla dafa yebal ay yonantu ñu leeral ñu li Yàlla bëgg, ba ci sunu yonantu bu mujj bi nga xam ne mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xamal ko ni ko beneen yonantu ñëwaat sa ginnaaw, yow yaay mujjëli yonant bi. C'est comme yaay mujjëli yonant nag, kon nag atte yi moom fii lay yem, beneen atte du ñëwaat.
Kon ñun kay, ñun ñoo nekk ci gëb lëgë, maanaam li ñuy wax balaxal ma daa ca doyal ba fa yëf yi yam, ñun foofu la nekk, ke dara mënatunoo jéggi. Kon lees war a xam lu nekk xameef na ko, waaw, lees war a def lu nekk xameef na ko, lees ñàkk def it xameef na ko. Moo tax mu ni da nga leen di xool bëtub sharia, mooy benn digle ak jub bokk na ci. Ndax nee naa la mbir mi fa muy mujj ci Yàlla lay mujj. Lépp loo njuuj njaaj wala nga taqale ko ci lu dul dëgg ak lu wérul, yàgg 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 bis dina ñëw mu mujj ci dëgg rek, te mooy Yàlla. Segam nag foofu lay mujj, looy def na nga ko xam. Kon digle ak jub moo ci jiitu. Loolu mooy Yàlla du ñu digal ñu tegu ci yoon. Lépp looy jëflante ak nit ñi na nekk ak jub. Moo tax bu nekkee lu dul ak jubit, Yàlla yàgg yàgg dana mos a naax saay. Kon moo ci jiitu jub ga. Ñaareel bi, tere lu bon. Kon mooy li ñuy wax digle lu baax, tere lu bon. Digle lu baax, tere lu bon, suñu boroom dafa wax ci Alxuraan ni: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Anil munkar jooju nag mooy digle lu bon, mooy tere lu bon. Mooy lan? Digle lu baax, tere lu bon. Dafa mel ni dañuy yéen kat yéen nekk xeet wi gën ci xeet wi, waaye ñaar rek a tax nag, mooy digle lu baax, tere lu bon. Léegi nag ñu xool kan ñan ñooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne xeetu Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci àdduna ba keroog muy ba keroog àdduna tukki, lu ñëwaat ginnaawam bokk na ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñi nga xam ne moo leen njëkk a juddu rek, waxtu bi mu juddoogul ña ko jiitu bokkuñu ci xeetam. Waaye bi mu xisee ba juddu, leen lu tàmbalee foofa rek, ku judduwaat ginnaaw yonent bi ba keroog àdduna tukki, yaa ngi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag xeet woowu nag daa am ay xaaj. Xeet wi tax ñuy wax ñun mooy xeet yi far ak moom, ànd ak moom, te mooy jullit yi. Jullit yi nag yi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla, gëm ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm yonent yi, waññi ko waat, gëm yooyu nga xam ne moo aju ci dogal yaag ak yi demee noonu. Kon gëm Yàlla ak yonenteem ci misaal. Léegi nag yow boo nekkee jullit, kon yow yaa ngi ci yow xeet woowu yonent bi doon, donte ñépp ñooy aw xeetam, waaye ñii la gën a déggool, maanaam ñii la faral, ñii la fa, ñii ñooy ay àndandoom. Ay àndandoom nag mooy mbooloom. Léegi nag mbooloom moom nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la aju ci ngëm yépp ñu gëm ko, ñooñu ñooy xeet woowu muy wax. Ba mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, kon taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar, digle lu baax ak tere lu bon. Kon xeet wi far ak moom ñooy xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooña nga xam ne ci biir xeet yi daa am ñoo xam ñoo far ak moom, te mooy ñi ko gëm, ñooñu la wax ne yéen da ngeen di war a digle lu baax, tere lu bon, ndax loolu seen ngëneel foofu la nekk. Kooku sharia la, bëtu sharia la. Ndax doomu aadama moom warut a toog rek di gis luy yàq muy gën a yàqu, te mën koo faj, wala mën caa wax, wala mën caa def, wala muy gis luy defar mu toog di xool te mën kaa def defar, wala mu def ko toog di xool ba loola yàqu, kenn du ko santaane. Kon ñaara ngoog: digle lu baax, tere lu bon. Ndax lu baax mooy ak jub rek, ak jub mooy lu baax, ndax lu jubul baaxut ci Yàlla. Ñetteel bi mooy maa iqaamatul xudud, nga taxaw nag ci li nga xam ne mooy doyal yi. Doyal ci wolof, baatub doyal bokkul ak baatub doyam. Doyam mooy ku rafet, waaye doyal mooy frontière, mooy ay dig, maanaam frontière. Boo demoon ba Kaarang, dana naan frontière Gambie Sénégal ci misaal, nga jëm fële Baaro, wala nga ni nga ñëw ba Kër Ayib, poste Kër Ayib, ñun la fii la Sénégal yem, fii la Gambie tàmbale. Loolu mooy xuduud, loolu mooy doyal. Doyal boobu nag mooy nga taxaw nag ci sàmm ko nag.
Ndax Yàlla it nag booy seet nag li bu la digalee nga lekk it, dala naan lekk gi fii la yem, am na foo loo xam ne waroo koo yekk lekk di ko jéggi. Su la digalee ngay naan it, donte nee na kulu washrabu, waaye daa am lekk fu muy yem ak fu muy tàmbalee, naan gi daa am fu muy yem ak fu muy tàmbalee. Maanaam tey soo lekkee yàpp ganaar, ñu ni nii nga lekk yàpp xar, ñu ni nii nga lekk yàpp bëy, ñu ni lii nga lekk yàpp gëléem, topp yàpp yi rek ba si yàpp woo xam ne yàpp mbaam kër la, ñun laa bëgg a lekk yàpp nag, bii yàpp moom bokku ci, kon yemal ci fee nga yemoon. Loolu mooy xudoot. Nga xam na ngaa naan ndox, naan soow, naan boisson yi dagan, dem bëgg si ci nag ñoll ma téye, ñun la yee naan gi nag bala ngay naan it bii bokku ci, kon yemal ca bee. Loolu mooy xuduud. Loolu mooy da ngay sàmm diggi Yàlla yi, frontière yi nga xam ne bëggul nga jéggi ko. Saa yi doxee bëgg ci frontière bi, da nga naan ah fii kat fii leen ma yemloo, waaye bëggunu ma jéggi fii nag, ndax su ma jéggee fii maa ngi jéggi limite. Loolu mooy iqaamatu xuduud, muy ñetteel bi. Loolu nag kon da ngay xam ne kon nit ñi it nag lépp looy jëflante ak ñoom da ngay seet la Yàlla bëgg nga jëflante ko ak ñoom. Xam nga yenn saa yi nag gis koo xam ni la muy jëflante ak nit ñi lu Yàlla bëgg rek lay doon, ñi dem ba xam naa loola nit ñi dañ cay xaw a doyal, ndax xam nga yëfi Yàlla moom du lu neex bëgg rek. Maanaam léegi nag yëf yi nag léegi ñoom ñu soppi yëf yi topp leen ca loola, kooko bañ ñu ni moom tàmbali sus gi liñ jàpp sax dañuy dem ba koy saboote naan kii xamul àdduna ak nangam nangam, fekk na ñoom ñooñu ñoo xamul àdduna. Ñoom ñooñu bëgg ñu topp leen ci lu leen neex te bàyyi Yàlla ñoo xamul àdduna, parce que bu ñu xamoon àdduna dañuy dem ca la neex Yàlla. Moo tax àdduna ku la ko gën a topp moo la ko gën a umpule. Gis nga Yàlla noonu la ko def. Ñi ko xam dëgg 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 dañ ko wan ginnaaw, jublu dañ ko wan ginnaaw, duñ ko topp, dañ koy dëddu. Ña ko xamul nag ñoo koy ñooxu. Képp ku ñooxu àdduna rek topp ko rek xamul àdduna. Te na nga seet li ma la wax, lépp lu nit ki toppe woon àdduna, topp àdduna ngir loolu, bu xalaatee ca gannaawam tuuti, am na ko topp woon noonu àdduna fa mu mujj, fa mu ak mujjam neexul. Boo ko benn la benn par benn, ñaar par ñaar, ñett par ñett, day leer nañu ci yow. Képp koo xam ne am po la toppoon, po rek la toppoon, bu fi yàggee tuuti, boo xalaatee tuuti rek gis koo xam toppoon nam po, waaye fa muy mujj neexut. Kon yow, kon kay yow amatoo loo wax. Xam nga tey arab day wax ni al aqilu man waada bi xayrihi. Nee na ki am xel dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni dafa waaroo ci ku dul moom. Maanaam dafa waaroo ci ku dul moom, day am lu ko jiitu, mu gis loolu fa mujj, mu ne ah bu dee safaan ma naa ko moytu, ndax kii kat lii ma gis, lii ma bëgg a dugg, ka ka defoon fii la mujj. Bu dee lu neex, lu baax la, mu gis ku ko defoon mujj ci lu neex, mu ne ah loolu kat naa ci sax, ndax diw ñoom diw wala nangam ci li nekkoon mu ngi. Xam nga boo demee ci su Kahf yi ba Yàlla yi nettali asaabul Kahf yi, nderaw yooyu, gone yooyu nga xam ne ay gone lañu woon, ba léegi Alxuraan bu la koy nettali dana ak seen jub rek lay wax rek, danoo jub rek sax ci loola ba alxuraan kenn ba kenn ba keroog àddina tukki seen dootu fayati, ndax saa yooyu jàng Alxuraan gis leen seen njaloore ak seen jëf yéen defoon, loolu ci jub la ko Yàlla waxee. Kon loolu mën nga caa waaru, ndax moo tax ki xellu mooy ku waaru ci keneen ku dul moom. Nga nekk ci nga xool ak ndëng, nga xool Firawna ba léegi Alxuraan mu ngi koy nettali te nettaliwul ci moom dara lu baax, xoolu fa mujj nga ne ah kon kat naa waaru ngir loola, kon li ma nekk bu baaxul naa ci génn. Moo tax al aqilu man waasa bi ghayri, nee na ki am xel dëgg-dëgg mooy koo xam ni day waaroo ci keneen ku dul moom. Loolu nag la mu fasiroon yi doon leeral ci ay tomb yu bari. Am na léeb wuñ ci faral sax di léeb ñoom, ni dafa am bis gaynde gi ànd ak wundu gi ak till gi, nee ñu dem rëb bi, nee ñu fàdd aw ak kéwél. Gaynde gi comme moom mooy chef bi, mu toog fee ni ah daal ni undu, mu wuyu ko, mu ni ko till, mu wuyu ko, mu ne ah kon nag rëbb waa ngoog, daal ni undu yow séddaleel. Undu gi daal koy def ñetti xaaj, Gaynde gi ni ka foo toll? Mun ko noppi naa de. Mun ko noo séddalee? Mun ko benn ñetti xaaj laa ko def. Mun ko lu tax? Mun ko benn bi yow, benn bi man, benn bi till gi. Gaynde gi ni ko fërit, fàdd ko mu daanu, bopp ba dali fële. Mu ni till mu naa mun kay séddaleel. Till daal ni daal di boole ñetti saam yépp teg ko mu nekk benn ca saam. Mu jël bopp bi wuuf ko, daal ni ka noppi naa de. Mu ni ka noo séddalee? Mun ka léegi cër yépp boole naa ko muy benn, yaay boroom. Man gone laa, bopp bi doy na ma. Mun ko iskay yaa mën a séddale, yow ku la jàngal séddale? Mun ko xanaa bopp und bi. Gis nga, al aqilu man waaza bi ghayrihi. Ah, comme séddale na ñu lor ko, bopp ba dale fële, xam na ne bu defee lam defoon gaynde gi def ko lim def te und gi, moo tax mun ko bopp bii moo ma jàngal séddale. Kon ki am xel dafay waaroo ci keneen ku dul moom. Loolu la mu fassaroon yi wax, te noonu sax la amee. Moo tax mu ni kon da ngay daal di nag fexe nag ba yëf yi nag, ah, li ngay def te tegul ci yoon nga gaaw limité ko mu jeex. Bu tegoo ci yoon nga wéy ci mu dem, te xam ne ndam rek nga ciy jëlee. Loolu lay wax na ni kon da ngay fexe ba yem nag ci doyal yi, digg yi Yàlla digle ni fii bu kenn jàll frontière yi, maanaam bu ko jéggi. Ko tey fii ne boo doon dem Gàmbi dong, boo ñëwee ba poste Kër Ayib ci misaal, bala ngay dugg Gàmbi faaw ñu xool sa dante. Mais boo bëggee ñaaj dem, ah, boo muy su sag dugg du neex de. Noonu la demee. Kon dama lay xamal ne la kon mbir yi da nga koy teg ci yoon. Kon ñeenteel bi mooy, ñetteel bi sax mooy sàmm dig yi. Juróomeel bi mooy buñ la santee, waaye juróomeel, ñeenteel bi mooy, kon boobu mooy ñetteel bi mu xuduudu, iqaamatu xuduud. Juróom ñeenteel bi mooy buñ la defee rafet nga sant leen. Washkur ihsaanahum in ahsanoo. Moo tax foofu suñu nee nit du sant nit, njuumte day bëgg a dikk. Nit du sant nit ci sant gum ko sa war a sant Yàlla, ndax Yàlla ñu ngi ko war a sant ci alhamdu. Kooku moom nit yeeyow ko, Yàlla rek ka yeeyoo. Loolu moom kenn ñi mu woo jël baatub xamdu moom di ko sante kenn ku dul Yàlla, ndax alhamdu lillahi. Waaye nag cant moom, cant gi nga xam ne mooy shukru moom, des na ko sant nit. An ushkur lii wa li walidayka. Yàlla ne sant ma, gis nga baatub shukur la jël, sant ma te sant sa ñaari waajur. Sant sa ñaari waajur mooy gërëm. Loolu nag mooy nit ñi noonu ngay xool ci ñoom ci batub sharia. Benn bi mooy di leen digal lu baax, muy benn. Ñaareel bi di leen tereb sofaan, muy ñaar. Taxaw ba doo jéggi limite, muy ñett. Ñeenteel bi, bu nu defee lu rafet nga sant leen. Loolu mooy tax suñu digganteeg nit ñi nag. Nga xam ne tey yenn saa yi nga soxla dara, ñun la diw de xam naa dana ko war a man, wala am na loola, nga dem seeti ko. Soo ñëwee ci moom waxtaan ak moom ni ko man de daa am lu ma soxla woon, ñu tegtal ma la. Waaw, dëgg la, loolu de mu ngi fi. Ah, nu muy def ba am ko? Mu ne nangam ak nangam. Nga def loola, mu jox la ko. Ngan ko jërëjëf faay. Foofu nga yem ak moom nag. Waaye nag bu la ko joxul woon da nga war koo am tey, di nga ko am. Xanaa keneen la koy jox rek, waaye moom kon Yàlla moo bëgg moom tuyaaba rek mu jaar la ko ci moom. Moo tax képp koo xam yaa ngi jox nit ba noppi di bañ ko di damu ci kawam, xam nga dara. Yenn saa nga dégg ku taxaw fee naa xanaa tey la, waaye bu du woon ak man am na jamono joo xam nangam nangam. Yooyu nag nit ñi dañ ko faral def. Yenn saa yi koo xam da ngeen di nekk gone ndoo ci misaal, wala ngeen dëkkandoo, wala yu demee noonu, nga xam sa kër yenn saa yi dafay añi si, wala mu fay reer si, wala mu ndax am na ñu muy àndal nekk ci kër ga, ñu jekki-jekki ay jamono Yàlla soppi mbir, mu jekki-jekki barile. Ah, waaye nag bu koy ñaan nag yow it nag bu taxaw fee naan ah xanaa kii tey la rek, waaye am na jamono yoo xam ni ku musaa ñëw sama kër fekk fi. Ah, yow it am na jamono yoo ku musaa ñëw kër keneen fekk la fa di. Loolu moom amul wax. Te it beneen bi ci topp naan Defal nit ba noppi ni ko waat naan bu dul woon ak man, ndax kii léegi la nii, waaye man jaar na ci man foo xam ne nangam ak nangam. Dëgg la, waaye yow it bul fàtte ne am nga foo jaar, jaar nga ci keneen. Ndax mbir yi moom ab tegal ak ndab la rek. Waaw, tegal ak ndab la rek. Ndab lu ne rek bu gisee ndab lu ci suuf, xool ndab lu ci kaw, aywa, warut a wax. Kon yëf yi moom faaw nit mënta ne ci àdduna te mënu fa mu jaar. Faaw nga am foo jaar. Maanaam yow bu fekkente ne da ngay bàkkoo ni tey am ngi ma am moo tax tey nga koy wane naan jaar na ci man, sama kër daaw fa jóg, yow it am na jamono daaw jóg kër diw. Xam nga mbir yi moom kenn mënut a dëkk sa kër rek toog. Kon faaw ngay jëflante ak nit ñi. Jëflante googu nag mooy rëddu sharia bi rek. Te loolu lépp boo ko xoolee tuyaaba rek la lay jural. Loolu moo tax nag yenn saa yi xeet yooyu nag di faral di am. Gis koo xam ne moom mbiram yépp nag mooy nanguwul nag nit koo xam ne moom man naa teg kat dara ci kanamam tool déedéet nag. Yenn saa yi nga dégg ñu ne ah moo kii gone bu tuuti la. Waa gone bu tuuti ak ku nekk ku maanaam ku fi ne ci àdduna rek yàgg fi rek nekk nga gone bu tuuti. Te it nag danoo war a xam ni danoo juum sax, waaye xamul ni fii ne liir bi juddu tey mag la woon. Dama ni liir bi juddu tey jii mag la woon de, yaa dul xam rek, waaye da nga xam ne ci ësël ruu yëpp a maase. Kañ la Yàlla sàkk ruu yi? Xam nga kañ la? Ay milliards yi at, te boobu àdduna amagul. Ñu dem ba àdduna am, par kenn ñu Yàlla sàkk ay nit ñuy ñëw, di sàkk ay mala ñuy ñëw, sàkk leneen ñuy ñëw. Ruu gi juddu tey ak ruu gi nga xam ni am na fi 100 at ci ren, ruu googu la Yàlla sàkkandoo. Kon liir bi mag la, yaa xamul rek, liir bi juddu tey mag la woon de. Liir bi juddu tey mag la woon de. Ndax ruu bu juddoon àndaale wul ruu, ko kenn du ko limaale. Waaye bu juddoo àndaale ruu, ruu gaa tax ñuy wax, ruu googu ak ruu ki fi am 100 at tey ñoo maase. Kon liir bi juddu tey mag la woon. Waaye waxee ñu ni barki démb la fi woon, ku fi du woon barki démb, ñëpp barki démb lañ fi woon. Yàlla kay moom mooy ki nga xam ne mooy jël mbiram nag di ko programme noo xam ne nag moom wax dëgg Yàlla, Wolof Njaay nee na garab day fekkante. Waaw, waaye nit jékki-jékki rek am lu ko Yàlla baaxee nga taxaw fee gis ak beneen gis-gis, tàmbalee naan gone laak nangam nangam, wax coow. Waaye nag da ngay ñaan Yàlla àjjuma ju ñëw fekk la fi, jeneen àjjuma fekk ba yàggee rek, at ya ma am moom banaa gone nga, di nga ko mos a am incha Allah. Kon loolu du mbir. Mbir moom day bu nu xool ci na ndax Yàlla moom bi mu sàkkee ru yi dañuy sàkkandoo rek, kun fa yakun, ru yëpp maase. Moo tax ma wax la ni la sànq ni la liir bi juddu tey mag la woon. Loolu nañ ci bàyyi xel de, ndax roog ki am 100 at tey ak roog gi juddu tey ñoo maase képp. Jëmm yaa magante ci kaw suuf, waaye ruu ya moom benn ruu, te ku amul ak ruu kenn du la limaale, ndax ruu ga la Yàlla soxla moom lay yóbbu. Kon ruu gi la Yàlla andi, kon ruu googu genn ruu rek la. Kon nee naa la nag ku juddu tey mag la woon. Moo tax démb la fekk barki démb déet amul solo, jëf ji rek ci am solo moom rek. Ndax nit juddu na fi 100 at, nga xool jëfam daanaka la Yàlla xam doy na. Gis ku juddu at yi bariwul mu def jëf ju baax, loola am solo. Kon jëf ji rek moo compte, waaye leneen comptul. Bis bu ne nga takk montre boo xam ka koy liggéey yaa koy mag. Bis bu ne nga yor portable boo xam ka ko doon liggéey yaa koy mag te yaa ngi koy jariñoo. Mbaa nga dugg avion boo xam ña ko doon liggéey yaa leen mag te yaa ngi koy jariñoo. Dugg oto boo xam ne yaa ngi koy dawal, ñëpp di ci yéemu, te ka ko liggéey yaa ko mag. Mbir mi nekkul foofu, mbir moom fa mu nekk, bis bu ne nga toog dëkk ci tabax boo xam ne ka ko liggéey, ka tabax maçon ba mën nga koo jur. Am na say doom yu ko mag sax te ñoo la ko liggéeyal, te doo wax ni go barki démb la fi woon, doo ko wax de. Kon mbir yi barki démb la fi woon ak yooyu moom daa am wet gu mu amee ak wet du mu am. Yeneen nii boo doon jaay rek nit ñëw di jënd lu mu tuuti tuuti, jënd ci yow million, doo ni waaye xool ka rek barki démb dong la fi woon, doo wax loolu de. Mu ngi danaa tey sama xëyam tey mi wala sama ngoon tey mi tubaarikàlla. Ba man daal benn xale yi ñëw rek nangam nag, gis nga da nga koy tagg sax, benn xale yi ñëw ndeysaan jënd ci man nangam. Kon barki démb moo jaay na fi moom ay wet la, waaye maase la wut. Kon yooyu amul solo. Bis bu nekk nit jariñoo loo xam ka ka liggéey yaa ko mag fuuf, mën nga koo jur, waaye amul solo, njariñ la rek ci am solo. Moo tax kon mu ni na nga leen di sant ñoom nit ñi bu nu rafetalee. Aywa, kon nag maanaa ma ca des, bu nu rafetulul, aywa, kon nga maandu ca. Loolu la de, bu nu rafetulul ci yow, maandu ca rek, bàyyi ko sa borom. Waaye bu nu rafetalee nga sant leen. Léegi nag yenn saa yi sofaan am nag, ndax da ngay gis koo xam ni day ñëw di sant nit ci loo xam ni wóor na que ni lii mu koy sante defu ko, defu ko.
Bëgg na ci moom dara rek, hé, moom kay xam ku baax la, nangam nangam, fekk mus koo defal dara. Mën naa am sax am na ay problème, waaye moom bëgg gum bëgg ci moom dara dong nga tax mu koy tagg, waaye wéru ci xol bi. Loolu nag kon maandu dafa am. Dañuy wax ni na ngeen rafetal, suñ rafetalee ci yéen, kon la tax tuddul sofaan ba mooy kon bu ñu ñaawalee ci yéen, na ngeen maandu ci ñoom rek. Ndax dégg nga jooju wax, waaye bu ñu ñaawalee, bu leen ñaawal ci ñoom. Idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa. Nit ki bu la defee lu ñaaw, da nga koy fayee lu rafet rek, maandu ca, jeex na. Ma fayee gu rafet mooy bu la defee lu ñaaw, nga bañ ko def lu ñaaw, kon defal nga ko lu rafet. Ndax lu ñaaw la la def, defoo ko, kon def nga lu rafet, jeex na, fa la yem. Waaye yenn saa yi koo xam ni bëgg ci nit dara, ni mu baaxee, ni mu def nangam, te xoolal musu ko, maanaam bëgg ci moom dara doo nga tax, waaye dañuy wax ci làmmañ wi la ne làmmañ wi, waaye nekkul ci xol bi, loolu amul njariñ. Moo tax mu ni washkur ihsaanuhum in ahsanu. Defe naa li ulama falsafa yi di wax ni ci li ñuy wax net, maanaam muqaddama ak mawdu natija, loolu mooy maanaam mii rek. Loolu mooy bu nu rafetalee ci yéen, ngeen rafetal ni tekk bàyyi. Kon aywa, kon mooy bu nu ñaawalee ci yéen, ngeen maandu ci ñoom rek. Loolu mooy loolu. Kon sharia ngoog mu lu ne muy lu neex a lijjanti nag ci nit ñi, ndax nit ñi ñoom ñaari tànk la ñuy doxee. Kii foo ko fekk mu ngi nekk ci lu baax, kii foo ko fekk mu ngi nekk ci sofaan bi. Bi ci topp na yenn saa yi ñaar tànk yi juyoo, ki newoon ci sofaan dem ci lu baax, yenn saa yi ka newoon ci lu baax dem ci sofaan. Noonu rek la, waaye ñaar tànk rek la ñuy doxee. Ñaar tànk nag ma des na ko yàllar bi. Gis yenn saa yi nga kuróo fay tànkam bi farawoon ndajoor dem fare càmmoñ ci moom, ba farawoon càmmoñ dem fare ndajoor. Loolu mooy ki ne ci lu baax ba mu yàgg, aywa, mu sopp ko dem ci lu bon, wala ki ne ci lu bon ba mu yàgg sopp ko nekk lu baax. Tànkee roofaloo na. Waaye nit moom ñaari tànk rek lay doxee, tànkub jub ak tànkub dëng. Jeex na. Yenn saa nag mu roofale ko nag, ki newoon fee ñëw fii, ki newoon fee dem fee. Loolu mooy loolu. Moo tax kon da ngay xalaat ni kon doomu aadama yi, saa yoo ànd ak ñoom, da ngay ànd ak ñoom ci li Yàlla bëgg rek. Moom la sëriñ bi wax rek. Kon nit ñi ci boppam danoo bokk ci mbindee fi Yàlla yi. Kon xam naa Soxna Xadi, ñu ànd déglu lu xasee ñëwaat mottali, incha Allah.
خلف وسيلتي هو المتبع أحمدنا ماهي ما زال ولسوانا ساق من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يزيد دلاي ونرجو يغني عن افترائي. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان للعلماء. يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت ساد وإلى وجعل بي لغير من ليا تعلق أسرا يلاقي الأنبياء. أكرمهم ربي بأنهم ينجون من شر باق الأمان. نفاهم دنيا وأخرى نافع بما به تأتيهم المنافع.
Jërëjëf soxna Mame Khady Thiam ci wàllu xarala gi. Kon bëtub sharia bi nga xam ni bëgg na nga doxe koog nit ñi, wax na la ko ci ñeenti tomb. Ma baam war ko rek ci gàttal, ñu ñëw ci bëtub xàq bi. Benn bi mooy nga jëflanteeg ñoom di leen digal ak jub te mooy lu baax. Ñaareel bi di jëflanteeg ñoom di leen tere lu bon. Ñetteel bi mooy ngay sàmm dig ay dig, aha, sàmm dig Yàlla ci ñoom. Benn sax day dem ba ci bu leen tooñ, aywa, bu leen lekk seen xàq, maanaam bu leen ngotti, bu leen tooñ ci dara loo xam Yàlla da koo aaye ci sa diggante ak ñoom, bu leen ko def. Kon loolu lu am solo la, ndax doomu aadama yi boo jëflanteeg ñoom nag, digalul leen nga leen di not, kon da ngay jëflante ak ñoom ci teraanga rek mu jeex. Ñeenteel bi mooy bu ñu defee lu baax nga sant leen ca loola. Kon bëtub xàq bi nag moom lay wax wa ayni xaqiqatin bil usri inda shayni.
Yooyu nag lu jafe-jafeñ la, ndax moo gën a jafeñ ànd ak ñoom bëtub sharia, moo gën a yomb ci yow ànd ak ñoom bëtub xaqiqa, ndax sharia bi mooy yim la tënkal, waaye xaqa bi nag daa xaw a metti. Benn bi mooy nga jëflanteeg ñoom di leen jox, di leen dogal ngànt ci bu nu ñaawalee. Maanaam tey boo doon dox ba mu yàgg, nit jékki-jékki rek ngay wax ak moom ba mu yàgg rek mu dóor la, nit ñi téye ko, ñu ni waaye kii moo mën a tooñ nanga, mu ni déet, bu leen wax loolu, maanaam ah kii de da koo teyu rek, waaye kii melul nii, nga dem si yoon wutul ko aw lay yow. Xam nga loolu du yomb. Lépp ci gaa yi moom boo leen defee dañ naan maag yow la, lan lay wax. Kon moom laa xam loolu moom moo tax waxtu wu nekk tey dañ ni boo tegoon kaasum, boo naanoon bu la xel na kaasum attaaya nga góox góoxaat teg, wala sax jotoo naan, benn waay bu xaw a sant Jóob jaar fa rek fël ko mu tuuru. Nee na war nga koo coow coowul sariya rek ni ko sa waay xool yow it nag, xool li nga def. Mu ne ah lii tey moom ngeen ko waa dama doon wax, xam nga booy bu ngeen dox da ngeen di xool, maanaam waxi ko waxinu sariya rek, maanaam mu xam ni nga def ak ndoomu aadama, waaye nag foofu bu fa sori, soo noppee nag na nga delawaat sa borom, xam ni kaas bii moom waxtu wii daa waroon a tuuru, bu ko waa ji tuuru woon keneen dina ko tuur, waaye yow mi ko moom nga tuur ko, ndax bari waa na kon xel kaas mu téye ko di wax ba tuuru, ba mu tuuru, wala mu teg ko fàtte ko fil loxo bi mu tuuru. Kon dafa waroon a tuuru nga tuur ko, jeex na, wala dafa war a tuuru keneen tuur ko rek, kooku mooy xaqiqa bi. Sharia bi nag mooy ah sa waay xool li ngay def, xool fi ngay jaar, xool li nga def nii, xooloon kaas bi ndox mi nga tu ataay ji nga tuur fii, nangam nangam, loolu mooy xaq sharia bi. Waaye nag soo ko waxee noonu ci sharia ba noppi nag, bu ca sori dëgg-dëgg, jàppal ni gëmal nag ni kaas bi daa waroon a tuuru, segam dafa waroon a tuuru nag, waa ji tuur na ko, kon yàllaa dogal ci moom mu tuur ko ba noppi moom mu def sabab. Waaye nag tey bu fekkee kaas bi dafa waroon a tuur it te waa ji waru ko woon a tuur, man maa ko war a tuur, man min xel kaas maa koy tuur, ndax bari waa na ko xel attaaya ba noppi war a joxe barada ba këpp. Loolu leer na. Yenn saa yi nga yàkk añ tibb jox ab xale ni ko dama joxal ma añ bi sa baay diw wala sa maam diw, mu dem ba ci yoonu mu këpp ko. Gis nga këpp googu mu ko këpp nag, moom añ ba waxtu woo dafa waroon këpp, bu fekkoon yaa ko yoroon bëgg si foofu, foofu lay këppoo, sa loxo lay këppoo yow. Kon na xale bu ñëwee yow daal dëgg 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 del xool, bu ma yónnee del xool, wax yooyu yëpp nag charia dong la. Waaye bu doxee tuuti rek ne la ah yëf yi kat nag wax jee fi ne nii, waaye comme waroon naa këpp moom faaw mu këpp tey, ndax xale bi bu fekkoon yoru ko woon man maa ko yor, moo ñëwee foofu day këpp rek. Kooku mooy xàq bi. Nee naa la ne loolu moo gën a jafeñ nag. Xam nga loolu nag day nekk mbir yoo xam ne nag bu tombeeg sa bëgg-bëgg nag moom ngir nga lijjanti ko dëgg-dëgg du yomb. Ndax tey boo yónnee woon ab xale 5000 mu dem wàcc ko, bu ñëwee moom waxuma la sax dal ci kawam, waaye da nga ko naan nan dem nga wax ma fa fan la wadd. Léegi nag xale bi moom bu ko doon seet fukk, yow téeméer ngay xool ndax 5000 bi. Waaye da nga xam ne xale bi 5000 ba waxtu yi wadd daa waroon a wadd ci xàq laa wax de, même bu ko bu fekkee ne du woon moom yow sa jëmmi bopp ci yow lay waddee. Waaye nag foofu muñ gi ngay muñ loolu ak ni nga koy xamee ba noppi nangu ko mooy jafeñ. Moo tax kon faaw yenn saa yi sax bu laajee dóor ba muy tul xale boobu di nga ko dóor ba mu nooy, ndax làmb nga poos bi amoo lu muy 5000 dem ni ko jëndee ma nangam, muy dem ba wat wàcc ko, soo muytul keroog moom ab reeram du neex wala ab añam du neex, di nga ko dóor dóor yi metti. Kon kooku moom waxuma la du charia sax, waaye da ngaa jéggi limite sax dem ba kenn xamul. Loolu laa lay wax nag. Waaye nag bu fekkente ni da nga koy xoole ba tub xàq dëgg-dëgg, da nga naan ah dëgg, xam naa yow lu tax nga wàcc 5000 bi nangam nangam, ah ma ngëm jëm mu day ne yow ñu yón la dool xool ah. Waaye boo doxeetu da nga naa 5000 bi kat daa waroon a wat, ndax xam naa ni man bu fekkonte ni maanaam maa ko yoroon it mën naa réere ci man. Waaye foofu nag du foofu moom njóobee ni duñ toll foofu moom. Soo moytu moom dina wax ba ñëpp dégg leen. Loolu laay jubloo wax rek ne la kon xàq bi moo gën a jafeñ. Xam naa loolu lañ ci doon cof rek, incha allah ci bi di ñëwaat di ñëw ci bëtub xàq bi gën koo leeral bu baax a baax. Waaye charia bi daal tënk ñeent la ko indi. Benn bi digleel lu baax, ñaareel bi teral lu bon, ñetteel bi yemeel ci digg yi bu ko jéggi, ah lu mën a doon bu jéggi limite ci mbindeef yi rek ci misaal. Juróom ñeenteel bi mooy buñ rafetalee nga sant leen, ànd ak ñoom ci rafetal ga rek mu jeex. Kon loolu mooy tomb bi. Kon xam naa incha allah dinañ ñëwaat Ci biir ñëwaat ci wetu xàq bi, kon nit ñi ci boppam jàppal ni ci mbindeef Yàlla yi lañ bokk. Kon soxna Xadi, ñu ànd déglu tuuti xasida rek, dikk nag ci téléphone bi 88 628 05 54 muy numéro bu incha allah.
من جل عاصي دون من لم يسلم علي من الله ذو الجلال بعصمتي من دار الإلال زاد الشياطين إلى كردا بذكره.
Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Ndiaye Kayar.
Mbacke.
Issa Diouf Touba Toul moo lay woo.
Waa Cheikh Issa, na nga def?
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Diouf waay Diouf, noonu ko zalika.
Tey rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah Diouf.
Amati na solo.
Ndeysaan.
Xol seddati na.
Ndeysaan Diouf.
Sëñ Xaadim, dañ lay ñaanal rek fan bu gudd ànd ak wér.
Amiin Diouf, ñu bokk.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin Diouf, amiin.
Yàlla taxawu la bu baax.
Amiin Diouf, amiin. Ah jërëjëf, kooku mooy sëñ Issa Diouf, ñu ngi koy nuyu baax di ko sant, ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu tan bokk ñëpp ñi ci jël mbokk moom. Bisimilah.
Baye Xaadim.
Mbacke.
Allah fay ndongal Serigne Cheikh Abdou Mbacke.
Waaw sëñ Yàlla.
Siyaar nañ la, namm la lool ndeysaan.
Ndax na ko zalika waay fay.
Di la siyaar, di la jox sa wàccaay.
Amiin, ñu bokk waay fay.
Di siyaare Baye Issa moom jën.
Ndeysaan, dëgg la.
Baye Xaadim, tey waxtaan wi amati na solo.
Ah ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla nañu saa borom defal dégg ak topp.
Amiin, ñu bokk ñëpp.
Baye Xaadim, xamal nga ne ñi ñuy toppee Yàlla ak ni ñuy toppee waajur ak ni ñuy toppee suñu moroomam jullit.
Dëgg la, dëgg la.
Mbokku taalibe.
Ndeysaan.
Te loolu day am solo ci ak waxtaan.
Dëgg la.
Xam nga yow sa waxtaan da nga koy misaal ba doo doon boo bëgg na wax leen li ci alxuraan sax. Su jaree nga misaal ko ci sareet sax da nga koy def yow.
Dëgg la.
Te loolu day tax ki nga koy waxal mu xam loolu. Te loolu day am solo.
Ndeysaan.
Kon Baye Xaadim, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp.
Dëgg la.
Xool fu ñuy teg suñu tànk bu baax. Xam nga lii dëgg bul bañ ko la ci mere. Dama koy faral di wax sama waajur ndeysaan, démb rek ñu ci xam ma ne ko man doonte dama laa defal àdduna li ci biir, su ma nekku ci yoon rek wax ma li dëgg gi rek.
Dëgg la.
Bu ma jay. Te loolu moo di dund.
Dëgg la.
Bu ragal nit ki ba doo ko waxal loo xam ne baax na wala nangam nangam, yooyu yëpp day gàllankoor.
Dëgg la.
Te lii gàllankoor war nañ koo daw saa su ne ci lépp nag Baye Xaadim.
Dëgg la.
Te yéen moom Sëñ Tuubaa lañ leen di bàyyi parce que da ngeen ñuy dimbali ci lépp.
Ndeysaan.
Man àdduna Yàlla xam ne Lamp Fall li may dimbalee te xam naa ne maa ci gën a tuut ci ni muy dimbali.
Ndeysaan.
Kon fi ne yéen dañ leen a war a dooleel. Xanaa xamoo ne publicité yépp ci àdduna ci muy dëppoog diine islam ci Lamp Fall lañ ko war na indi.
Ndeysaan.
Parce que lu baax ngeen di def.
Ah waaw.
Ki amul. Maanaam man mi nga xam ne awma publicité maa ngi woote, kon loolu baax na.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne dafa am ay millions ak leneen ak leneen, kon war na koo mën a dugal ci diine l'islam ci lu baax.
Dëgg la.
Waaye ñun comme saa su ne ma ko ñun damay xamul ndax ñun ay julli lañ wala luñ doon.
Kéemaan la de.
Baye Xaadim daal maa ngi tuub.
Alhamdulilah.
Démb yow Baye Jili da ngeen maa dolli waat ci bëggaat sama sëriñ ci démb seen kii bi majaal bi.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, démb dama ko te dama gën a bëggaat sama sëriñ ndax seen jëf yooyu ci démb.
Waaw Ndeysaan.
Loolu dafay am solo ci waxtaan.
Dëgg la.
Kon daal siyaare nañ ñëpp, di tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp, ñaan saa borom defal leen tawfeex ci barke Seex Xaadim.
Amiin. Jërëjëf sëñ Alla Faye ndongal sëñ Cheikh bi, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Kàddu yi am na solo moom, wax dëgg Yàlla saa yu duggee rek noonu lay demee ak mbokk yi nga xam ñoo fiy jaar ñëpp. 88 628 05 54, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ndiaye, sëñ Xaadim.
Mbacke.
Ñu lay ziar Ndiaye.
Ah kooku caat.
Waa.
Na nga def Guèye waay?
Maa ngi sant bu baax Ndiaye.
Jàmm rek Guèye.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, soxna Maam Faati.
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm.
Waaw, mu ngi ci jàmm.
Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool rek.
Incha allah, amin waay.
Barke sëñ Fallou.
Ndeysaan, amin.
Maa ngi lay ziar bu baax sëñ
Ndax nu ko zalik, yàlla na ko Yàlla nangu.
Di la ñaanal gudd fan.
Alhamdulilah, amin.
Di am mbégte lool ci yow.
Alhamdulilah.
Ni amati na solo.
Ndeysaan.
Ñoo la doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu ñëpp rek. Tey ñaan jàmm.
Amin.
Yal nañ ko Yàlla defal.
Amin, ñu bokk waay.
Xaadim, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Alhamdulilah.
Waxtaan bi amati na solo lool lool, jàngewaat nañ ci lu baree baree bare.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, jàngewaat nañ ci daal bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Wala suñu taxawaay ak suñu doxalin.
Amin waay, amin.
Sant nañ bu wér ci Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ñoo gën a sant waay. Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy soxna Maam Faati Guèye, ñu ngi koy sant baax di nuyu turandoom soxna Maam Faati xaar Yàlla, di nuyu soxna Yaama Thiam, sëñ Amidun Wadd, soxna Aysa Ndiaye ak waa daayira bi. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baay Xaadim, ñu ngi ziar baax.
Ah ndax na ko salik waaye.
Man daal Baay Xaadim Njaay Kajoor.
Ah soxna Ndaw a Ndaw.
Waaw Njaay.
Na nga def Ndaw?
Ziar nañ la bu baax Njaay.
Ndax na ko salik Ndaw.
Naka waa kër gi?
Sant baax kay.
Ak sa yàlla sant gi sax.
Amin waay, amin, amin.
Siyaar nañ la bu baax di rafetlu macha Allah.
Alhamdulilah.
Siyaar mboolem ku fi jaar.
Amin, amin, amin waay, amin.
Soxna Maam Faati.
Ndeysaan.
Ak mboolem waa Lamp Fall yëpp.
Amin, amin.
Mboolem ku déglu yéen ñëpp am jàmm.
Amin waay.
Loolu yàlla mooy dégg ak topp.
Amin.
Sa xarit ba gëj nga ko dégg, Baye Assane.
Ah.
Baye Assane gëj nga ko dégg.
Déedéet, déedéet.
Baye Assane daa mel daa wàcc ba ndeysaan.
Waaw, jamono yi ci ginnaaw.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, buñ dolli ko ñaan, moo xam nga jàmbaar la.
Waaw.
Bi nga daa def.
Dëgg la, dëgg la kay, xam naa, waaw.
Dolli ko ñaan.
Incha Allah, moom kay fàttewuñ ko mu ci dara.
Waaw, bu ko fàtte. Dafa baaxoon lool moom tam.
Waaw. Incha Allah.
Dañoo amoon suñu suma rakk bi wàccee barki dem.
Ah, barki démb. Ah, kooku mooy soxna Ndaw a Ndaw, kon ñu ngi koy jàll rakkam jooju nga xam ne moo génn jamono. Di ñaan suñu borom yàlla yokk leeram, gërëm ko, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñoom la fekk barsaax ña ko fekk. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Aliou.
Mbacke.
Ndiaye, Ndiaye.
Waaw, kooku.
Ndongo li Baye Fall Ngor.
Ah, sëñ Baye Fall.
Ndiaye, Ndiaye.
Na nga def waay?
Ñu ngi sant bu baax, Ndiaye.
Ana waa Ngor?
Waa Ngor ñu ngi ci jàmm baax.
Ah, soxna Ndeye Diouf.
Soxna Ndeye, waaw, mu ngi fi, mu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi kontaan ci émission bi rek.
Ndeysaan.
Émission bi am na solo bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, loolu sant nañ ci baax.
Bu baax a baax, leeral yi am na solo bu baax a baax.
Aha, ndeysaan.
Waaw, leeral yi am na solo bu baax.
Dëgg la.
Nit ñi moom, nit bu nekkee ci lu baax moom da nga koy encouragé.
Waaw.
Waaye doo ko wax loo tax mu ci génn.
Dëgg la.
Des fois nit nga gis koo xam ne da nga nekk ci xele ba changé.
Waaw.
Léegi nag ñuy naan diw mi barke nañ.
Waaw.
Léegi xoolatuñu li nga nekk mais li nga nekkoon gone, li gone bi nga nekkoon barke mu la ñuy xool ci yow.
Waaw.
Boo nga léegi ñuy naan diw mi. Fii la nekkoon barke bi te xoolatuñ lu baax ci yoon bi nga nekk.
Dëgg la de.
Loolu moom dafa bari jamono yi toll bi.
Aha.
Nit moom bu nekkee li ci baax dañ koy encouragé mu continuer ci.
Dëgg la.
Waaye bu ko ci jéem a découragé lu.
Ndeysaan.
Kontaan nañu bu baax Ndiaye, di la ñaanal nga yàgg Boo xam-xam ni am na solo bu baax ndax leeral yi bi lépp loo wax rek dañ koy leeral ba mu leer bu baax a baax.
Ñoo gën a dégg bu baax kay. Aha.
Te kontaan nañu bu baax, siyaare ñëpp daal.
Amiin waay, amiin.
Di siyaare sa baala bi sëriñ bi, maa ngi koy siyaare bu baax.
Waaw, Serigne Gueye Mourou Sadikh.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Wax nga dëgg kay, incha Allah.
Ak mboolem ñuy teewlu émission bi, ñoom soxna Ndeye Diouf ak ñoom soxna Ndawa moomu gën léegi.
Waaw, soxna Ndaw a Ndaw, dëgg la, ku baax.
Ak maam Fatou Gueye Thiat, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Aha, ndeysaan. Dëgg la.
Mboolem mbokk yi yëpp daal ñu ngi leen di siyaare bu baax daal.
Alhamdulilah.
Kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf Faye. Jërëjëf Faye Fall Ngor, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Di nuyu soxna Ndeye Diouf foofu ci Ngor, waaye soxna Aram Gueye ak waa Kër Baye Ngoon Gueye yëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu Xarim Ndiaye borom jàkkay ji.
Waa sëñ bi, da nga def waay?
Baye Fall taxi.
Waa Baye Fall taximaan yi.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax Ndiaye.
Nax na ko daalika waay.
Di rafetlu émission bi, wax dëgg yàlla am na solo.
Ah, alhamdulilah.
Def nañ ci njàngat bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comme ni ngay wax ci affaire de jaaram na ndimbal rek, fu nit di jaar rek nit daal.
Waaw waaw.
Wax dëgg yàlla def nañ ci njàngat bu baax a baax a baax.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax même man loolu dina ma dal, dinaa jaar ak nit ci kóllëre goo xam ni.
Waaw.
Maam daan ko mënal dara, mu dem ba côté ba ma ko doon mënal mu xaw cee jekku.
Waaw.
Mel ne day fàtte la ma ko defal, mais nag man moom du ma ko iñaane lu waaye moom dama lay yéene moom loon sa muur rek nga jëriñoo ko ci barke Seex Xaadim. Waaye nag dina xalaat ni kii de man fi ma jaar nag moom. Ak ni muy doxaleeg man. Rafetlu ma ko si gis, mais nag du tee dinaa ko yéene la ma am moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, dinaa ko yéene moom doo di ko ñaan mu muur rek, mais daal.
Ah, jërëjëf Baye Fall taximaan yi, mu wax nu lu am solo. Kon ñu jël mbokk moom, bisimilah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xarim Ndiaye Kayar.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax Ndiaye.
Ndax nu ko saalika waay. Sëñ Baye Fall ñing, waaw ñing.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax Ndiaye.
Yaa ngi Yoff am yaa ngi dëkk ba?
Ñëw naa, maa ngi Dakar.
Naka nawet ba nag?
Waaw, sant yàlla bu baax a baax a baax. Xam naa kii maa ne de, waaye sant rek. Xam nga
Alhamdulilah, yal na yàlla barkeel. Ne yal na yàlla barkeel.
Waaw, allahumma amiin.
Waaye amiin.
Boobu moo xaw a yàq sunu àll bi yëpp rek. Usine tay boobu moo xaw a yàq àll ba.
Usine Taïba bi.
Waaw. Moom daal day dee rek, day rey affaire yi.
Ah, loolu war na cee wax kat kon.
Waaw, moom kay kéemaan la lool sax. Yàq na àll ba de ren jii moom.
Ah la.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Nax na ko sàlliko waaye na ko sàlliko.
Wéral la.
Alhamdulilah.
Di siyaar ñu baax ñooñu fi jaar ñëpp, Baye Fall Ngor moom. Maam Fatick Gueye ñooñu. Di rafetlu émission bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Lool sax.
Ndeysaan.
Ndax yow moom na ma la ko daan waxee rek, saa yoo toogee ci télé bi rek dañuy am confiance bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax li ngay wax da nga ci am yéene lool akuk leeral goo xam ci day leer ci ñun lool sax. Maanaam daal say wax moom dañ koy gaaw a dégg lool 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 lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla guddal fan wi te wéral la.
Amiin, ñu bokk ñëpp
te gën laa bàyyi ak sam xel ak mboolem yéen ñi liggéey ci télé bi ñëpp rek ak rajo bi.
Amiin waay, amiin.
Di ziar auditeurs yëpp rek, ñaanal leen jàmm, fan gudd ak wér, saa dot dara yi Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Amiin, amiin.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku mooy sëñ Baye Fall Gningue Yoff, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di ñaan su borom ñaan yàlla na ko Yàlla nangu tan bokk ñëpp ñi seen mbokk moomu. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Xaadim.
Mbàkke.
Ngay ziar bu baax. Yaay.
Ndax nu ko saalika waaye sëñ bi.
Alé Niang Touba la.
Waa sëñ Ale.
Lay ziar sëñ Xaadim.
Ndax nu ko saale Modou Mbaye Samb.
Ah, ñu ngi koy dégg.
Yéen a ngi koy dégg ci jàmm.
Mi ngi, waaw, mi ngi sant, mi ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mi ngi sant bu baax, ñu lay ziar bu baax.
Ndax nu ko saalika waaye ñang.
Ci ginnaaw lamb naa la fi, waaye dafa mel ni da ngaa xaw a xat.
Mu dëgg la, dëgg la kay.
Fan yi ci ginnaaw ñun dañoo newoon Touba yi, dañoo xawoon a tooy.
Ah, déet waay. Waaw,
waaw, li siyaare di wax naan ba lu ko dal tooy la.
Waaw, noonu la, noonu la.
Waaw, sakku ñaan, waaye waxtaan bi am na solo lool.
Alhamdulilah.
Ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp.
Ndeysaan, amin.
Dafa mel ni nit ki ngir maanaam mbiram yéwén, faaw mu wut ñaari joowukaay yu ko mën a joowal diineem. Muy aqiqa ak sariya.
Waaw, bu ngoog.
Nga xam ne lenn mënu ci dem bàyyi morom ma. Faaw nit ki sukkandiku ci ñaari daal li ci déggee. Ngir rek sa diine mën a yéwén.
Dëgg la.
Yàlla nañu ci suñu borom dimbale. La ci gën a gaaw nag mooy sukkandiku ci njàngaleem Seexul Xadiim.
Dëgg la.
Yàlla nañ suñu borom jàppale ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin waay, amiin.
Te Yàlla dëgëral taxawaay bi, am na solo lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaa ngi dimbale ñu baree bari, gindi nga ñu bari bare.
Ndeysaan.
Yàlla nañu suñu borom defal la tawfeex ak taysiir, ndax coono yi ngi ciy toggoo ngir leeral gi, macha Allah.
Ndeysaan.
Pédagogie bi, te loolu rek mooy njariñul njàngale.
Dëgg la.
Mu am jeexital ci ñi ngi koy def. Am na ku ko wax léegi, wax na wax ju am solo, donte ne da nga koy misaal ci ab saret sax. Nit ki fexeel ba mu dugg ci moom rek. Te bu duggee ci moom def ci moom. Yàlla defal la jàmm, ndax li ngay def nit ñi bëgg nañ ko, te nit lu mu bëgg rek mën na koo dugal ci lu nekk.
Dëgg la.
Mooy tax nit ñi di ñu ngi suppiku bu baax a baax. Yàlla defal la jàmm.
Amiin waay, ñu bokk ñëpp.
Defal nu ko.
Ndeysaan.
Ñu sàkku ñaan bu baax.
Amiin, duñu fàtte
Ndiaye di la ziar bu baax a baax, di ziar Baye Ibrahima ak Baye Serigne Ndiaye yëpp, ñu ngi leen ziar.
Incha Allah kay.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Aliou Niang nekk foofu PA yi, di ko sant baax, di gërëm, di nuyu sëñ Modou Mbaye Samb nekk foofu ci Italie, di ko sant baax, di ko ñaanal baax. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Sëñ Xaadim Ndiaye Mufti.
Mbàkke.
Ñu ngi ziar bu baax, Mourou Mbaye Samb di wootee Touba Italie.
Sëñ Modou Mbaye.
Touba PA yi.
Samb na def?
Sëñ Xaadim.
Alhamdulilah.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Xaadim, ñu ngi déglu émission bu baax a baax, ñu ngi ziar sëñ Aliou moomu génn léegi.
Waa ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi ziar baax.
Allo.
Ak waa Touba PA yi yëpp.
Allo, sant nañ ci baax kay.
Ndeysaan, sëñ Xaadim, émission bi dara raw ma ci, lépp déglu naa ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Émission bi am na solo trop trop trop.
Alhamdulilah.
Nga naa ruu yëpp maa ruu yi magante wu ak.
Dëgg la.
Daal sëñ Xaadim, bàyyi na la sëñ Tuubaa rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Émission bi nga doon def ak sëñ Sëriñ Gueye Mouride Sarr, maa ko doon teewlu ci yàkkamti.
Waaw.
Sëñ Aliou Badara Ndim, yooyu yëpp maa ngi koy teewlu.
Ndeysaan,
daal yow bàyyi na la sëñ Tuubaa daal.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ni ngay jàngalee daal moom ak ni ngay leerale ak ni nga ciy sonne ak ni nga bëgg nit ñi xam naa am ñoo xam ne ay jàngalekat lañ.
Ndeysaan.
Maanaam ñoom duñ bëgg kii ak yooyu, dañuy bëgg yow nga xam ba jariñu ci.
Waaw, loolu la, loolu la.
Bàyyi nan la ak Sëriñ Tuubaa nag.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar baax, di kontaan ci waa Lampar yëpp.
Ndeysaan.
Ziar Aliou Badara Ndim, ñu ngi koy ziar baax. Moom Baye Arma ñëpp ñu ngi ziar.
Waaw, nañ ko dégg baax, incha Allah. Aha, ndeysaan.
Suñu xol sedd na bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, amiin waay.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Xam nañ ko baax kay sàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax, jërëjëf.
Kooku mooy sëñ Modou Mbaye Samb, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ñaan yi yàlla na ko Yàlla nangu tan bokk ñun, ñu ngi koy ñaanal bu baax fa mu nekk, Yàlla defal ko jàmm ak mboolem ñun fa nekkaloon ñëpp, ndax xam na ni jóge gi ñu jóge fii dem bitim réew, maanaam daan seen doole rek, maanaam ci fas yéene dundal seen lislaam ak seen taalibe rek moo leen fa yóbbu. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal baax a baax. Kon xam naa sax. Jërëjëf soxna Mame Khady Thiam, ginnaaw bi ñu demee ci jumaa ji tëdd ca déglu nodd gi, dikkaat ci plateau bi wal tusbitan fii jamaatan tuqiim asalawaatil xamsa daban yaa hakim. Ñu ngi nuyu baax Sëriñ Jibril Ngom nekk foofu ci Liberté 6, soxna Dégène Faye di suñu jarbaat, di nuyu mboolem mbokk yi. Bisimilah mbokk mi, bisimilah.
Sëñ Xaadim.
Mbàkke.
Ndongali Aliou Nguer bëgg sëñ Basiiru moo lay woo. Ma ne ndongali Aliou Nguer.
Waa sëñ Aliou.
Bëgg sëñ Basiiru.
Est-ce que Nguer?
Ngi lay siyaare bu baax.
Ndax na ko zalika nger.
Li ñëpp wax rek, ñi mboolem ñi dugg.
Ndeysaan.
Rafetlu yëf yi rek, ndax yow moom sam njàngale. Na ma ko waxee woon keroog Baye Ibra rek.
Ndeysaan.
Waaw, léegi fi ma tëdd man dong fi nekk di la diglu, waaye bi ngay misaal ci 5000 bi.
Waaw waaw.
Da ngaa ree rek ma ree. Xam naa loolu bu doon sa ndongo la di jéem a doon sa sëriñ, sëriñ Gueye. Moom day jàpp ci loxoom ne ko nañ dem nga.
Maa la wax loolu.
Ñëpp.
Kéemaan la de.
Waaw, maa ngi jot léegi suñu jëwriñ ji, sëñ Siyaaka.
Waaw, sëñ Siyaaka moom ndeysaan.
Léegi la la bàyyi te ci kii bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ne léegi la génnee foofu.
Waaw, sànq la fi jógee, waaw.
Wallaay, moom dinañ ko ñaanal baax, ndaw la te lim yanu diis na lool.
Waaw waaw, waaye jàmbaar la lool.
Waaw, jàmbaar la de, wallaay, man de ni ma ko nawee.
Ndeysaan.
Ne moom laa bëgg a mel de.
Ndeysaan, ndeysaan, jàmbaar
xam naa du yomb, waaye bu ngeen ñaanalee rek bu gëstoo.
Ndeysaan nger, ah, da ngaa baax rek.
Waaw, yow nag ña ngi lay ñaanal yàgg fi ak wér.
Amiin, amiin nger.
Waaw, ndax gépp dund gu am njëriñ rek yàgg ci gën.
Dëgg la, dëgg la.
Te yow sa dund moom am na njëriñ.
Alhamdulilah nger.
Waaw, ndax sa turandoo rek.
Ndeysaan ci.
Te fi mu toll walaay na si ñi lay diglu te gisaguñ la, man damaa ànd ak sëñ Xaadim tasu ñu ñëw Kayaar ñetti yoon.
Waaw.
Nee naa sëñ Xaadim yar bee ëpp xam-xam bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te xam-xam moom ñëpp leer nañ ne am, leer na ñëpp ne am nga xam-xam te mën ngaa jàngale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yàlla nga fi yàgg lool te Ci sa barkeb turandoo.
Amiin waay, ñu bokk nger. Amiin, amiin waay nger.
Baax na Njaay, jërëjëf.
Jërëjëf nger, yàlla na yàlla nangu yëpp. Waaw, Ñaan yi ñu ngi koy nangu, ñu ngi ñaan, ñu ngi lay ñaanal bu baax, yàlla yokk le ngëneel yi yëpp ak xéewal yi.
Amiin Njaay, jërëjëf.
Ñaan yi yàlla na ko yàlla nangu doon bokk ñi ñëpp. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. 88 628 05 54 mooy numéro bi ñuy seet kooku soxna Maam Xadi, bisimilah. Kooku soxna Xadi Diouf nekk foofu ci Cambérène, soxna Xadi Diouf nekk Parcelle, ñu ngi leen nuyu bu baax, soxna ko Jafaal, ñu ngi leen siyaar, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ndiaye, sëñ Xaadim.
Waa Diouf waay.
Ndiaye, naa def?
Sant baax Diouf.
Nga waa kër gi?
Ñu ngi fi, alhamdulilah Diouf.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ndax na ko Salika Diouf.
Nga ñaanal yal na la sëñ Tuubaa taxaw.
Amin waay Diouf.
Yal na la barke sëñ Tuubaa topp.
Amin, amin. Est-ce que Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Seydina Mohamed. Waxtaan bi am na solo, macha allah.
Alhamdulilah.
Li ñu war a wax yëpp ñu fi jaar wax nañ ko.
Ndeysaan Diouf.
Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, képp ku yëkkati téléphone am woote rek maa ngi lay siyaar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Siyaare sëñ Basir moom génn léegi, Baye Fall ñi Baye Fall moom koros maa ngoro ñëpp. Ak maam Thiat Fatou Gueye xaar yàlla.
Ndeysaan.
Jërëjëf, yéen yàlla defal dégg ak topp.
Amin, ñu bokk ñëpp.
Soxna Waseen moom gis naa koo dégg.
Soxna Waseen.
Waaw.
Waaw, xanaa mën naa mu ngi lay déglu.
Xam naa daa nekk si boolu ceeb bi rek, xam naa bu añee walaay mu maccaat ba pare timis jot.
Kéemaan la de.
Doy na waar, jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ñaanal yéen yàlla defal tawfeex bu baax a baax.
Amin, amin, ñu bokk ñëpp waay.
Ñaanal yow tam bu ñu fàtte si ñaan.
Waaw, duñ leen fàtte mukk ko incha allah. Jërëjëf. Jërëjëf Waaw, dina ko dégg incha allah.
soxna Kiné Ndiaye bu baax.
Kooku mooy soxna Ndeye Diouf, Ngor lay woote, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di nuyu waa Ngor yëpp. 88 628 05 54, di nuyu soxna Caba Ndoy, mu ngi koy nuyu baax, di nuyu soxna Mame Diarra Cissé, waaye sëñ Ibrahima Guèye, sëñ Badara Ndim, soxna moom Asta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di siyaar waa rajo bi yëpp. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam Bey.
Baye Hadib.
Bey waay.
Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Na nga def Bey?
Maa ngi lay ziar baax a baax.
Ndax na ko salik Bey.
Tey tubaab baax a baax tey jégalu.
Ndeysaan, dëgg la Bey.
Di rafetlu émission baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Wax dëgg fa yàlla suñ xol sedd na.
Ndeysaan.
Ah, suñu borom dafa dégg ak topp rek.
Dëgg la, dëgg la, amin.
Suñu borom gën a guddal sa fan.
Amin, ñu bokk waay.
Te yokk see xéewal.
Ndeysaan.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Amin, ñoo gën a bég.
Ci dal geeg lépp, wax dëgg fa yàlla suñu xol sedd na comme ni daan seddee.
Alhamdulilah Bey.
Ah, suñu borom dafa leen saxaar daara ne rek.
Amin, amin, ñu bokk waay.
Yow ñi nga nekkandal foofu ñëpp.
Ndeysaan, amin waay, amin.
Ba yàlla ñu ci moom comme nañ koy waxee rek, doomu ñe kenn du ko ñaanam rek, dañ koy ñaanam gudd fan.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla suñu borom guddal fanam.
Amin, amin waay.
Ba li mu bëgg liggéey ci Yàlla Xadim mun koo sottal.
Amin waay, amin.
Kontaan nañ bu baax suñu jëriñ.
Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég, ñoo gën a bég bu baax.
Ñaari di bàyyi faa léegi soxna maam Fatou, soxna Ndaw Ndaw ak soxna Ndeye Diouf ak képp ku may dégg rek.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfiix.
Amin waay, amin.
Di ziar waa Thiaré bu baax a baax fi ma nekk nii ak waa Ñetti Mbaar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Aha, ndeysaan, alhamdulilah.
Baye Xaadim, kontaan nañ bu baax a baax.
Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég kay Amin waay, ñoo gën a bég bu baax.
Xol sedd na bu baax a baax. Borom defal tawfiix yi tey biir.
Amin bey.
Kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf waay.
Alhamdulilah bey, jërëjëf bey.
Nii noonu borom kafe gi.
Waa dina ko dégg sëriñ, incha allah. Jërëjëf soxna Marème Bey, ñu ngi koy nuyu baax, kaddu yi rafet na, di nuyu soxna Thiané moom it nekk foofu ci ñetti mbaar di ko siyaar bu baax a baax. Kon ñu jël mbokk moom, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baye Xaadim, ñu ngi siyaar.
Ndax na ko zalika waaye sëñ bi.
Tey tey.
Sant bu baax kooku.
Alhamdulilah, suñu Bamba Sine Touba Pambal. Bamba Sine Touba Pambal.
Sëñ Bamba Siis.
Touba Pambal.
Waaw, borom Touba Pambal, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaye ñoom sëñ Mbay Fay.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Maam Thierno.
Alhamdulilah, ñëpp a ngi sant.
Alhamdulilah Siis.
Arikala di siyaare bu baax.
Ndax na ko zalika Siis.
Di rafetlu émission bi, am na solo lool.
Ndeysaan, alhamdulilah Siis.
Ndeysaan, am nañ ci mbégte bu baax, ñu ngi ci jàngee lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Ndeysaan, am na solo lool.
Ndeysaan.
Noonu lañ siyaare seen Cheikh Dione. Touba Nord Foire.
Waaw.
Ñu koy siyaare baax di ko Baax.
Amiin waay. Amiin waay, amiin.
Yow daal sax émission toujours rek dañ koy yàkkamte di ko kal.
Ah, loolu day sant nañ ci baax.
Ndax dañ ci jàngee bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax toujours rek day leer suñuy nopp bu baax, dégg-dégg day leer.
Ndeysaan.
Comme ni ko ñu fi jot a jaar rek, ni ñu ko waxee rek, sañ jàngale daal daa kawe suñu jot daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Toujours rek dañ ci jàngee di ci xamee bu wér a wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Moo tax toujours rek duñ bëgg mu raw ñu.
Ndeysaan.
Kon duñ def leen dañuy di la ñaanal gudd fan ak wér rek.
Amiin.
Waaw, nga yokk ba yokk ba yokk.
Amiin, ñu bokk ñëpp waay.
Suñu borom gën laa naamal xel yi bu baax.
Amiin, amiin waay, amiin.
Waaye jamono ji ne ak saa su ne rek. Doo ci yëg bu baax ba nga mën di ko teewe.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa.
Is kay, ndeysaan.
Baa Xaadim, kontaan nañu bu baax.
Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég Siis. Jërëjëf. Kon kooku mooy sëñ Bamba Ciss, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, ñaan yàlla na ko yàlla nangu ñu bokk ko. Kon xam naa soxna Xadi dafa mel ni waxtu ñu war a yëkkati jotaay mu ngi ñëw. Ñu ngi nuyu sant mbokk yi fi woote yëpp ak mbokk yi ñuy topp, waaye di nuyu bu baax nag ni ñu ko waxee soxna ak Yida Ndiaye, di nuyu bu baax njaboot ga, di nuyu soxna Yacine Sey ak mboolem waa këram, sëñ Maay ba borom këram, di ko nuyu baax baax, waaye di nuyu soxna Xewe Gay nekk fële ci parcelle, di nuyu soxna Daba di suñu doom ak mboolem njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu wax di leen siyaar, waaye di nuyu sëñ Koso Jaxate nekk foofu ci parcelle, di nuyu bu baax nag soxna Rama, soxna Xari ak njaboot gi yëpp, di nuyu sëñ Alaaji Mbay ak waa këram, soxna Fat Bousso, soxna Fana, soxna Ndey Dramé, ki nga xam ne mooy soxna Fat Mbaye, soxna May, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, soxna Aysatu, soxna Ayda ak sëñ Omar borom këram, waaye di nuyu bu baax sëñ Daam moom it di ko nuyu, sëñ Omar Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Muntaxa Mbay ak sëñ Lamine, di nuyu bu baax ñoom sëñ Moustapha, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu maam Thierno Diop ak Daara Ja, ñoom Seex, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye di nuyu bu baax nag njaboot gi yëpp, di leen bàyyi soxna maam Jaara Mbeng Taal, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ak waa këram yëpp, di leen siyaar, waaye di ñaan sëñ Ibrahima Bousso imam, ñu ngi koy nuyu baax ak mboolem waa jàkke yi Serigne Cheikh mu sëñ Saliou, di siyaar mboolem mag ñi fa nekk ak ñi nga xam ne ñoo fay nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaan yàlla def jàmm, tawfeex. Kon xam naa ci wàllu xarala ki ci fare woon mooy soxna Xadi Caam, feggoog soxna Jaba borom Yoof, sëñ Xadim Njaay ci micro bi, di leen jox ab dig incha allah ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولا يكون أبدا لممكن جماله يزيد ودلاي ونجو يغني عن افتراي مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن لسان الملاما يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة لم يبق كون المدي والحب إلى روضتي والبيت.